الحرام قياما للناس ومثابة وأمنا، دعا عباده إلى حجه من كل فج عميق، فلبوه ووافوه قرنا قرنا. وأشهد أن لا إله إلا الله، لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك، لبيك لا شريك لك لبيك. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، بلغ رسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الله بالغمة. أصلي وأسلم على سيدنا محمد، أول الناس خروجا إذا بعثوا، وخطيب الخلائق إذا وفدوا، ومبشر القوم إذا يئسوا. الأنبياء قد سكتوا لنطقي، والعالمون قد اعترفوا بحقي. أصلي وأسلم على سيد الكونين والثقلين والفريقين من العرب والعجم، محمد المصطفى، أولاه مولاه كل العطايا وأدناه وأعلاه. أصلي وأسلم على البشير النذير الذي جاءنا بالآيات والحكم، وعلى آله وصحابته وعلى التابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد. Mbokk yi, gannaaw bu ñu sant Yàlla ci li neex ak ci li naqari, sa diine mu ne la doomu aadama bi ñaari bés rek la am, mooy mu neex wala mu naqari. Yàlla mu ne ñaari yére yooyu man maa ko sol, man Yàlla, man lay neex ma taxawee jalaal, man lay neex ma taxawee jamaal. Yàlla mu ne du kenn, du kenn, man la. Man lay neex ma génn sol yére jalaal mu tàng, mu neex ma ma génn sol yére jamaal mu sedd, affaire yi neex. Mu ne nag maa ngi xool sama jaam yi, kan mooy gëm ne man la, feeñ waay yooyu man la. Am na koo xam ne bu neexee mu ne Yàlla la, bu naqaree mu ne du Yàlla. Islaam mu ne maa ngi namm sa xel, maa ngi bëgg nga yegg ci niveau boo xam ne da nga xàmmee ne jalaal ak jamaal yépp Yàlla ci Yàlla la jógee. Moo tax ñuy wax aarifuuna yi wala ñi nga xam ne yegg nañ ci yenn niveau yi ci imaan ak ci gëm Yàlla, ñooñu mënuñoo xàmmee, duñ comparer bu neex ak bu naqari, ñoom bés yëpp benn la ci ñoom. Xoolal nag yow nag ngay def pour yegg ci niveau boobu. Islam di la tabax pour dëgëral sa personnalité, nga xam ne dara mënu laa rëng-rëngee, dara mënu laa indil stress, dara mënu laa jaaxal. Xew-xew yi ñëw da nga ko mën a dékku, yi ak sa kanam da nga ko mën a dékku, da nga mën a jàkkaarloog mbir yi. Mu ne lan moo koy may? Mu ne imaan kese. Mu ne nit ki am na foo xam imaanam bu fa yeggut du mën a dékku yenn mbir yi. Moo islam di la tabax ne la bëgg naa jullit boo xam ne jalaal ak jamaal yépp mooy am ci moom. Ci lu gàttal, maanaam dëj beeg ngéntil yépp mooy am ci yow. Niveau la, Yàlla ñu ci Yàlla yeggale. Ñu nekk ci weer yu màgg, muy weeri aj, Shawal, Zulqaada wa asharatu Zilhijja. Shawal dem na, ñu ci Zulqaada, muy ndigal loo xam ne Yàlla moo ko joxe. Yàlla moo ne: walillahi ala naasi xijjul bayti. Yàlla ne waral naa ci nit ñi, ci jaam yi ma gëm, ñu aji Màkka. Waaye nag mu ne li man istataa, Ñi ko man rek laa wax de. Noonu la jaamu Yàlla yépp. Yàlla neen du ma teg mukk sama jaam bi lu mënut. Même boo ñëwee ci Alquran daf la wax ne fattaqullaha mastataatu, na ngeen ragal Yàlla, na ngeen jaamu Yàlla seen kem kattan. Loo déggee ci aaya bi, maanaam loo attanul rek, loo attanul rek, Islam ne wàccee naa la ko. Loo attanul rek, xam nga baat bu xóot la, mooy lu nar a lor jaamu Yàlla. Bu naree lor nit ki, jaamu Yàlla bu naree lor nit ki, bàyyi. Islam rek mooy ni diine boo xam ne même lim la interdit woon, lim la interdit woon, su fekkee boo ko jël loru, mu ne la jël ko. Ndax lan? Ndax bakkan bi rek. Yàlla dafa sàmm doomu aadama ba daganal ko sax lu xaram. Ndax lan? Ngir mu mucc rek. Meddi bi rek, meddi bi rek dañ la ko xaraamal, waaye bu fekkee boo ko lekku dee rek, Islam mu ne la lekkal. Lu tax nga ne pour sécurité dund ak doomu aadama mu des fi di dund. Yàlla dafa bëgg ñu dund. Yàlla dafa bëgg ñu nekk am conscience tranquille, dafa bëgg ñu nekk à l'aise, di lekk lu baax, di naan lu baax, te duñ tiit, duñu ragal. Islam dafa taxaw temm pour sécurité doomu aadama bi. Moo tax mu ne yonent bi: laqad jaakum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anitum harisun alaykum, harisun alaykum. Maanaam maa anitum harisun alaykum. Xam nga maa anitum mooy coono. Yonent bi mu ne damaa taxaw nekk gardien, gardien pour ma dindi coono yi. Coono lan? Coono réer, coono ñàkk, coono tiitaange. Yonent bi mu ne maa ngi taxaw temm ak samay soldaar, Yàlla moo ma ebal. Lu tax? Mu ne maa anitum harisun alaykum. Fekk ñi nga am ay coono rek, yow waroo nelaw. Moo tax aj bi mu ne la li man istataa. Amul jaamu Yàlla boo xam ne danga ko def di ci teg sa bopp loo xam ne Yàlla teguloo ko, bu mën a nekk. Yàlla mu ne li ma gën a amal solo mooy jaamu Yàlla nekk doomu aadama nekk à l'aise. Kon fattaqullaha mastataatum. Alquran mi ngi nàmb sa xel, mi ngi wax ak yow ne loo mënu rek bàyyi ko, loo mënul bàyyi ko. Gis nga, am na ñoo xam ne dañu ne forcé ci weddi, tiim leen ne leen weddi leen wala ñu rey leen. Islam ne leen weddi leen, waaye ñun xam nañ ne weddi boobu seen làmmiñ rek la, mais da ngeen ko def ngir mucc. Est-ce que yaa ngi comprendre li la diine bëgg a wax? Am na kuñ tiim ne ko ñaari mbir a fi nekk: weddi diine ji wala ñu éliminer la. Moo tax Islam ne fa man iturra xayra baaqin wala aadin. Képp koo xam ne dañ laa not, waaye la nga wax waxoo ko ngir jàkkaarloo ak diine wala ngir weddi, waaye da ngaa bëgg a dund. Fa man iturra, ku loru, xayra baaqin wala aadin, bew taxul mu def ko de wala contre de, waaye pour mu mucc il faut mu def lii. Islam ne ko jéggal naa la. Moo tax ñi jàngale ci commencement xutba gi di bàyyi xel jaamu Yàlla yi. Jaamu Yàlla yi, Yàlla moo ñu ko sant, waaye nag wax nañu ne bu ngeen mënul bàyyi leen. Li man istataa ilay sabila. Comme aj gi, ñi ko man, waxoon nañ ko ci alal, ci wér, ci yoon wi leer yépp, ñoo la ko Yàlla sant. Jàng nañ ponk aj yi, jàng nañ waajibaatil xaj yi. Aussi tey ñi ngi bëgg a jàng li nga xam ne mooy yàq aj bi. Aj am na lu ko yàq. Gis nga ñeenti ponk, quatre ponk yi ñu jàngale woon, boo ci bàyyi rek aj bi yàqu. Aji ba ñëw, ñi nga tawaaf nga ne waruma kaaba gi, wala xaw ma ban wër laa ko wër, mais wër yi duñ benn. Yow mën ngaa ñëw wër wëri nuyoo, yaakaar ne wëri farata la. Wëri nuyoo ak wëri farata ak wëri tàggatoo duñ benn. Agence bi kañ moo la ko war a leeralal. Soo ajee Màkk ba ñëw te waroo wëri farata bi, mooy bi nekk ci digg bi, aj bi yàqu na. Yàlla dana ko nangu, du ko nangu nag mënuñ cee wax ñun, Yàllaay nangu lu ko neex, waaye moom aj bi wérut. Wër naa kaaba nga ne benn yoon, mais wër bi nga wër ban wër la? Parce que dafa am wër boo xam ne boo ñëwee pour nuyoo la, am wër bu ne ci digg bi mooy farata bi, am wër boo xam ne pour tàggatoo la. Kon ponk yi boo ci bàyyee rek aj bi wérut.
Dem naa Màkka ba ñëw, nga ne yow doxoo Safa ak Marwa, aj bi wérut. Dem naa Màkka ba ñëw, ihraamuma, te ihraam mooy fondement bi, aj bi wérut. Dem naa Màkka ba ñëw, mais tàdd naa neuvième jour bi ba dixième ba mooy yow ma Arafa, ba léegi dagg nga bee dem rek, dugg nga avion comme ñëw comme ñëpp, waaye aj bi wérut, parce que alxajju Arafa. Kon ñeent yooyu bokk na ci yi nga xam ne mooy yàq aj bi. Ak ban? Mu ne la ak koo xam ne dangaa nekk ci biir aj, nga jonjoo ak sa jabar, nga sëy. Gis nga, boo demee ci fiq dana la li gën a mag ci li yàq aj, sëy ci la bokk. Moo tax boo xoolee sa Alquran bi muy wax alxajju ashhuru maalumaat fa man farada fiihinna alxajja falaa rafasa. Gis nga, Yàlla baat boobu da koo ñor, moom la njëkk a tudd, falaa rafasa. Sëy amu ci de, falaa rafasa, du sëy, du wax waxi sëy. Léegi nag boo ajee Màkka, ngay góor wala ngay jigéen, nga sëy ci jonjoo ak sa jabar, wala ci xalaat ba sëy ci xalaat, wala fooyee sa bopp sax, aj bi yàqu na. Fiq moo koy jàngale de. Façon sëy noo ci mën a sëyee rek, aj bi yàqu na. Même boo demoon Màkka nga juum sëy, nga juum sëy sa jabar, fàtte yaa ngi ci aj wala nanga ma nga, aj bi yàqu na. Ba pare fiq dalaa wax ne aj boobu da nga koy continuer, da ngay continuer def li gars yi def, ba pare da nga ko war a fayaat ci li gën a gaaw. Sharia moo la ko teg, alal fawru la wax, ci nu mu gën a gaawee. Yooyu mooy mubtilaat yi nga xam ne dafay yàq aj bi. Mais su fekkee nag doomu aadama dafa sëy ci aj bi, gannaaw bu mu sànnee jamratul aqaba, gannaaw bu mu sànnee jamratul aqaba, boobaa aj bi du yàqu, waaye ba léegi dafay joxe deret. Jamratul aqaba, gannaaw boo xamee ne sànne jamratul aqaba ba ñëw ba watu, am formalité yu ndaw yu ko dese, maanaam daanaka moom def na 90%, mais am na yu des foofu nag, mu juum fa wala mu tey ko sëy, ba léegi aj bi wér na, waaye dafay rey deret. Loolu mooy mufsidaat yi nga xam ne dafay yàq aj. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngale ne wa axraja at-Tirmizi an Abdullah ibni Mas'ud anna rasulullahi sallallahu alayhi wasallam qaal: taabi'u bayna alxajji wal umra fa innahuma yanfiyaani alfaqra wa dunuba kama yanfi alkiiru xabatu alxadidi wa dahab wal fidda. Bàyyil xel xadis bi. Taabi'u, yonent bi nee na taabi'u bayna alxajji wal umra. Soo ko mënee kay amul problème. Yonent bi mu ne bëri leen lu ngeen di aj ak umra. Ñu ne ko lu tax? Mu ne ñaar yooyu, aj ak umra boobu, yanfiyaanil faqra, dafay effacer pauvreté, day dindi ñàkk. Mais ne yonent bu la waxee ñàkk, waxu la ñàkk xaalis yi de, déedéet. Ñàkk bi gën a garaaw mooy ñàkk iman. Xam nga moo bi soo ne ñàkk rek ñu ne xaalis, déedéet. Wax nañ ne islam nee na ki ñàkk dëgg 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 mooy ki ñàkk iman. Ñàkk dëgg ne pauvre dëgg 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 mooy ki ñàkk iman, parce que yonent bi leeral na ko, nee na al ghina ghina nafs, nee na ki koomal dëgg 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 mooy ki doylu. Kon ki ñàkk doylu comme mooy faqir dëgg, mooy pauvre dëgg. Ñàkk doylu nag li ko waral mooy ñàkk iman. Moo tax mu ne su ngeen ko mënee, dee leen bëri lu ngeen di aj, dee leen bëri li ngeen di umra, parce que fa innahuma yanfiyaani al faqra, ñoom ñaar dañuy effacer ñàkk, pauvreté. Gàtt fan ñàkk la, parce que am na ay at yoo waroon a dund, ñàkk ko. Moo tax ci beneen hadis wax na leen ne dafay guddal fan, day richel nit, day yokk xam-xam. Boo amul xam-xam nga ñàkk nga xam-xam. Yanfiyaani al faqra, taabiu bayna alxajji wal umra.
Boo génnee sax ci yenn réew yi, Sénégal danañ koy def waaye bëriwut. Day gis borom alal bu taxaw pare pour aji, jël 10 nit yóbbaale leen. Boo demee sax Nigeria, am na buur yoo xam ne ñoom rus nañoo aj ñoom kenn, dañuy gaare avion. Naa ñi nekk ak man, waaye man ak madame kese. Boo demee ci booy réservé daal, réservé man ak madame ak kese. Yooyu yëpp ay jikko la yoo xam islam yi ñu koy moytuloo. Boo amee, laalalal nit ñi. Soo ko mënee, defalal nit ñi. Boo ko mënee, defalal nit ñi. Moo tax xadis bi ci la ñuy tëjee, muy xadis bu am solo, ñu war koo bàyyi xel. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na: na ngeen bëri lu ngeen di aj ak li ngeen di umra, ndax ñaar yooyu dañuy effacer ñàkk. Fa innahumaa yanfiyaanil faqra, te ñàkk kenn bëggu ko. Kenn bëggut a ñàkk alal, kenn bëggut a ñàkk ay doom, kenn bëggut a ñàkk xaalis, kenn bëggut a ñàkk personnalité. Yooyu yëpp nag, aj bi soo ko defee ci condition yi nga wax, wa atimul hajja wal umra lillah nag moo jafe. Xanaa ku Yàlla dimbale rek. Xam nga aaya bi dafa xaw a sensible, daf ne wa atimmu, na ngeen matal, na ngeen complété aj ak umra, waaye nag lillah. Parce que léegoo léeg mu ne imam bi da waxoon na lii, maa ngi aji di umra rek, waaye problème yaa ngi taxaw. Waaw, imam bi nee na maa ngi dem ak ñëw rek, problème yaa ngi taxaw, parce que defoo ko lillah. Yàlla nee na luñ mélangé ak man rek, ma bàyyi leen loolu. Nee na man Yàlla ne ma ne ko doylu laa de. Loo def ci xeeti jaami Yàlla yi, nga boole koog leneen, bëgg ci gis leen ma, wala bëgg ci nii, wala bëgg ci naa, Yàlla mu ne ma rocceeku naa ko bàyyi la ak loolu. Yàlla ne li ma leen digal dëgg la, inna wa'dallahi haqqun. Wallahi, lu ma leen promettre rek danaa ko def, waaye bu ñëw ci yéen la. Bagage bi li tax agsiwul lan la? Xool ko. Yàlla ne na ku julli ma fay la, ku oor ma fay la, ku def lu baax ma defal lu baax. Qissa bu gàtt rek, benn saxaaba dafa am problème, mu daal di saraxe, parce que moom ci Alquran la ko teg. Mu ne Yàlla nee na ku joxe benn ma jox la 10. Mu jël benn bi am saraxe ko. Mu ñëw ci kër gi, ñu indil ko neuf pommes lañ ko indil, te moom benn pomme la saraxe. Mu ne waa ji: ana bi des? Parce que moom gëm na Alxuraan. Mu ne ana bi des? Fekk waa ji bi muy ñëw dafa jël benn bi dugal ko ci poosam. Waaye moom gannaaw gëm na ne Yàlla nee na ku joxe benn mu jox la 10 rek, gëm na ne 10 moo ñëw. Mais ki ñëw neuf la ko jox. Mu ne ko ana bi des? Mu génnee ko ci poosam. Xam nga lii mooy óolu ne Alxuraan li mu wax dëgg la. Mais est-ce que ñun kañ la ñuy góolu Alxuraan? Kañ la ñuy óolu Yàlla? Kañ la ñuy gëm ne ku jub Yàlla may la? Ku jub Yàlla may la. Ku jub Yàlla may la. Bul jël exemple nag diw nii la mel Yàlla may ko. Non, non, non. Man naa am na lu ne ci biir te xamoo ko. Xamoo lu waa ji di doxaale, xamoo lan moo koy xaar, xamoo mujjantel ma. Wallahi, Alquran nee na wa fi samaai rizqukum wa ma tuadun. Yàlla nee na maa ngi gëñ ne seen wërsëg yi mi ngi fi te am na. Wa fi samaai rizqukum wa ma tuadun. Moo tax lii naa ci benn téere nee na sàcc bi li mu yàkkamti ba sàcc ko dafa yàkkamti, waaye gannaaw wërsëgam la, wallahi bu teew rek mu ñëw. Te lii rek moo ñu sonal, bëgg am léegi, bëgg man léegi, bëgg def léegi. Te Yàlla nee na lépp noté naa ko, heure bi rek lay xaar. Ittaqullaha wa ajmilu fi talab. Yonent bi neen na ngeen ragal Yàlla te rafetal ni ngeen di wuti, ndax boo ci jotee sigi. Nooy def ba am ndaw si na rafet, nooy def ba am poste bi na rafet, nooy def ba am xaalis bi na rafet, nooy def ba am na rafet. Waaye fekk kii mi ngi fi rek, man du ma jëriñu, naa ko bobarde. Yooyu yëpp ay jikko la yoo xam ne islam mi ngi wax ne maa ngi xaar, maa ngi xaar kan ci yéen moo gën a rafet jikko. Moo tax waykat bi nee na islam bi yëpp jikko rek la. Mu ne bu jikko bi demee, kersa bi dem, mu ne dara destu fa. Moo tax yonent bu ne maa ngi am kersa. Yàlla sax nee na maa ngi am kersa def leen li. Xadis bi ne la iza lam tastaxi, su fekkee amoo kersa, fasna ma chita, defal lu la neex. Parce que kersa mooy jikko bi gën a mag. Rus naa sàcc, rus naa fen, rus naa njaalaw, rus naa naan sàngara, ñëw ci kanam madame maa ngi yàq sama bopp, sama kanam njaboot. Rus naa, rus naa, rus naa. Moo tax alxaya, kersa mooy genn wàllu diine. Kersa, rus naa def lii, Rus naa nax jirim yi, rus naa jël xaalis bii di ko ajee màkk, rus naa, rus naa, rus naa. Yaa Allahu yaa Rabbi, ñu ngi lay ñaan te duñ dañ mukk di la ñaan, te rafet nañ njortu ci li nga wax ci Alquran ne ud'uuni astajib lakum. Yàlla ne ku ñaan keneen yaa perte de. Ñaan leen ma, Yàlla ne ñaan leen ma may leen, ud'uuni astajib lakum. Yàlla moo la may fit na la li nga soxla wax ma ko, bindal demande, may sa borom. Gis nga mbooleem question yi ñëw ci Alquran, Yàlla dafa yow yonent bi ne ko waxal, ba mu des benn question, mooy fi affaire yi ñaan ñëwee. Yàlla moo wax ne ko directement dugalu ci yonent bi ne ko bu ñu ma bëggee ñaan, nañ ma ñaan direct rek, nañ ma ñaan direct rek. Waxuma la intermédiaire amul de, mais yow mën ngaa ñaanal sa bopp. Wedduma intermédiaire de, waaye waa ji lim doon, wallahi mën nga ko doon, du ci dara, du ci sant. Yonent bi moo ñu ko jàngal sans complexe. Nee na Yàlla amul doom, amul jabar, amul rakk, amul mag. Lu mu am nga ne xarit kese. Nu may def pour nekk xaritam? Mu ne jaamu ko rek, defal ma def, bàyyil ma bàyyi, nga nekk xarit Yàlla, ak koo mën a doon, ak noo mën a mel, ak ku la mën a jur. Ku la dàquta jaamu Yàlla mënu laa ñaanal. Déglu li may wax de, ku la dàquta jaamu Yàlla mënu laa ñaanal. Juróomi julli yi ñi koy waxtu, ñi koy wattu, di wattu li Yàlla wax, di bàyyi ay tereem, ñooñu rek ñooy wóolu Yàlla yi. Laa xawfun alayhim wala hum yaxzanun alladina amanu wa kaanu yattaqun. Ya Allah rabbi, Yàlla ñu boole ci ñooñu. Ya Allah rabbi, Yàlla ñu dimbale bala ñoo sonn. Ya Allah ya rabbi, yaa wax ne koo dimbale kenn mënu koo dominer. Noonu jël nañ ay fett di sànni, waaye Yàlla bu ñu daal. Ya Allah ya rabbi, ku dimbale sa diine, Yàlla ko dimbale. Ya Allah ya rabbi, yaa gën a xam li nga xam xamuñ ko, li nga mën mënuñ ko. Ñi ngay ñaan ci sa kattan, ci sa doole, sa doole, sa kattan, Yàlla na taxaw diggante ak ñun ak noon yi. Ya Allah rabbi, ku bëgg a toroxal Sénégal, Yàlla boo ko man. Ya Allah ya rabbi, Yàlla boo gàcceel réew mi. Ya Allah ya rabbi, ñi fi ne, Yàlla nga leen may xam-xam. Ñi fi ne, Yàlla nga leen dimbale, Yàlla nga leen jubal, Yàlla nga leen teg ci siraatu mustaqim. Ya Allah rabbi, Yàlla ñu musal ci noonoo. Ya Allah ya rabbi, Yàlla nga jubale ñu, jubale ñu ak suñu njiit. Ya Allah rabbi, réew mu am tawfiq yaa ko may, régler problème yi jaaxalu la, Yàlla nga ko régler. Duñ dugg ci faram fàcce, xam nga lépp, mën nga lépp, Yàlla nga defal li gën ci ñun. Ya Allah rabbi, Yàlla nga dimbale bala ñoo sonn. Ya Allah ya rabbi, képp koo xam ne yaa ngi sàkku te la ngay sàkku lorut nit, Yàlla nga ko may. Ñi feebar, Yàlla nga leen faj. Ya Allah rabbi, ñi jàq, Yàlla nga dindi njàqare yi. Ya Allah rabbi, ñi mënta génne, Yàlla nga leen génne. Ya Allah ya rabbi, Yàlla ñu dimbale bi jaay rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, ci barke weeru aj yi ñuy wax, ak ni nga ko màggalee, ak ni nga ko yëkkatee. Yàlla nga ko yëkkatee réew mi, yëkkati koom-koomi réew mi, yëkkati xam-xami réew mi, dimbale ci suñu santé bi, bi jaay rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Wax nañu àjjuma ri nangu ñaanal surtout fi imaam bi di toogee, na ngeen ñaan Yàlla tóoru ne Yàlla dana ko nangu. الحمد لله الذي أمرنا بالتقوى وابتغاء وسيلة وحضنا على طلب الدرجة الرفيعة له والفضيلة. أمرنا أمرا بدأ فيه بنفسه، وثنى بالملائكة القدس، وثلث بالمؤمنين من جنه وإنسه، وقال تشريفا للنبي وتكريما: إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق، ناصر الحق بالحق، ناصر الحق بالحق، والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. يا ربنا يا خالق العوالم حل بيننا وبين كل ظالم. يا ربنا يا خالق العوالم حل بيننا وبين كل ظالم. يا ربنا، يا ربنا، أنت ترى ما قد جرى، فاقسم بالقهر من علينا جسرا، فاقسم بالقهر من علينا جسرا، فاقسم بالقهر من علينا جسرا. اللهم عليك بأعدائنا أعداء الدين فإنهم لا يعجزونك. اللهم عليك بأعدائنا أعداء الدين فإنهم لا يعجزونك. ورد الله الذين كفروا بغيظهم لم ينالوا خيرا، وكفى الله المؤمنين القتال، وكان الله قويا عزيزا. فسيكفيكهم الله وهو السميع العليم. فسيكفيكهم الله وهو السميع العليم. إنا كفيناك المستهزئين، إنا كفيناك المستهزئين. اللهم ارفع عنا الجهد والجوع والعري، واكشف عنا من البلاء ما لا يكشف غيرك، واكشف عنا من البلاء ما لا يكشف غيرك. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. إن الله يأمر بالعدل والإحسان Wa itaa'i dil qurba wa yanha anil fahshaa'i wal munkari wal bagyi ya'izukum la'allakum tazakkaruna. Aqulu qawli hada wa astaghfiru Allaha li wa lakum wa aqimu salaat.